May wax da ngay wax ni Touba ba ngay gasee si bàq ya mosoo fa gis sax, mu jaaxal ñëpp nag. Léegi ñu bëggoon a leeral mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, mbokk Yakhine TV, fi nga teg loolu te am na seede, ndax ba ma émission bi li ko seetaan viral na àdduna bi ñëpp seetaan nañ ko li si ëpp. Waaye musuma kenn musul wax ni li mu wax amul.
Amul.
Si li nga sekkal liggéey bi.
Dëgg dëgg, waaw. Ndax maanaam boo gisee loolu ma wax la. Boo gisee ma wax loolu. Touba. Suñ ni ma la ko waxoon rek. Touba day dëkk boo xam ne suñu borom moo ko tànnal suñ Touba. Cey dencal ko ko. Amul kenn ku la man ne mos naa fee gas ba gis aw sax. Touba Mbàkke gi. Amu fi. Waaw, suuf si la, suuf suñu waajal la. Waaw. Fenn fu ne nag mën nga faa dem denc fa 3 fan, 4 fan, une semaine, 40 jours, gas fa di gis, di fa gas gis fa sax. Waaye Touba gi ndax bari ñoo xam ne boo leen ko liggéey ñu lànk. Am na ñu ko xeeb gas bàmmel. Am na boo si ne sax duñ la nawloo. Am na dañ boo leen nuyoo duñ la nangoo fay.
Waaw.
Ndax gas bàmmel gi liggéey.
Waaw.
Te liggéey bu ko gën ci àddina amul.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifatil ham tarixatil muridin, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Moustapha Mbacké moom seen Sidi Mokhtar di xalifu waa Guy Mindi, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal njabootu lislaam bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom dolli leen tawfeex. Tey nag ñu ngi fii si Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor ku ko wax wax sëñ Baara. Bis bii di màggalu sëñ Baara, macha Allah, si lañu fas yéenee teral Baye Sowru Jenn. Baye Sowru Jenn nii ngeen di gis, moom lañu jëloon fee sa ameeru Baqiya, muy waxtaan si wàllu armeer bi ak gas beeg moom émission bi, macha Allah, ni ngeen ko gisee, seetaan ko ba àdduna bépp gis seen bopp, soññaat seen bopp, delluwaat si sunu borom. Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, santaat nañu Yàlla, alhamdulilahi rabbi alamin. Tey nag li tax ñu daje fii, Yàlla dafa dogal comme liggéey bi ak li ñuy tënkee day xaw a jafe pour ñu mën a gisee, ndax bu ñu ñëwee Touba rek lañ ko mën a fekk, ndax liggéey foo ko fekk moom macha Allah fee nga koy fekk ba bàq ya mu nekk si liggéeyam. Moo tax nag ñu teraanga yi ko mbokk taalibe yi dajaleel pour indil ko ko, ñu fas yéene ko jox fii si Mbàkke Kajoor. Ginnaaw loolu, Baye Sowru, ñu ngi lay siyaar.
Nahnu salika suñu borom boole Yàlla sa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli yonent sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasuul, sant Seexna Ahmad Bamba, sant suñu Mbàkke Madina, suñu waajur, suñu sëriñ. Di ñaanal comme ni ko waxee rek Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, ñaan mu yàgg fa te wér lool.
Allahumma.
Lépp lu mu naan saa borom yeggal ko ba mu naan leen ànd ko njaboot taal yëpp. Di ñaan si Amdi Khady Fall saa borom guddal fanam wér cëram moom itam. Mu yàgg kan ginnaaw Sëriñ Mountakha Mbacké, mu yàgg si kanamam. Ñu ànd liggéey bi. Ba lépp lu mu naan si yoon Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Fall saa borom may leen wér, may leen kàttan yeggale ko.
Allahumma amiin.
Ginnaaw loolu dañ sant sëñ ñaanal itam sëñ Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Moo xalifa sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalifa sëñ Modou, sëñ Sidi Mokhtar, xalifa
Mamadou Lamine Bara,
xalifa Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké. Moom te ñu ngi koy ñaan saa borom gudd fanam wér ay cëram. Ba lépp lu mu naan li ko sëñ Sidi Mokhtar, Ahmadou Mokhtar Mbacké, sëñ Sidi Mokhtar bàyyee, saa borom may ko wér, may kattan, mu yeggale ko jàmm. Ci barke borom Tuubaa, barke Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké. Fii nag mooy Mbacké Kajoor, man daanaa fi ñëw. Yàgg naa fi ñëw, at mu jot nañ màggal si. Am na jamono sax ba may ñëw welo lay war, welo. Boo tëli yëpp amu fi, dama daan war sama welo di ñëw Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan.
Welo di pitaale. Waaw, def naa ko ay yoon. Waaw, Ginnaaw gi nag bi oto yi bare, ma xam ma ci laa bàyyi welo bi di dugg ci oto yi. Waaw, kon yàgg naa ñu fi Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Kon ñu ngi ñaan lépp lu fi waay sàkku si rek, Yàlla ko saa borom defal.
Allahumma amiin.
Lépp lu fi waay ñaan, saa borom nangul la ko.
Allahumma amiin.
Lépp lu waay jëñ, saa borom dàqal la ko.
Allahumma.
Ci barke borom màggal gi ak màggal gi.
Allahumma amiin.
Waaw.
Allahumma amiin.
Waaw, si ginnaaw loolu tam si Ablaye Yakhine, ñu ngi lay sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ci invité bii ñuy invité fii. Di la sant, di la gërëm. Ndax li nga def nii lépp ngir liggéey la lislaam la, waaye liggéey Sëñ Tuubaa la. Waaw. Ndax ku sonn ci doomu aadama rek, Yàlla moo lay fay. Waaw. Te li ngay def nii ay sonn la ci man, da ngay sonn ci man ngir Yàlla rek tax nga di ko def nag. Waaw. Ndax ba nga ma fekkee fee ci Baqiya, interrogé ma, laaj ma, ma wax ak yow. Nga ne ma bu soo Yàlla de, yow daal sama kóllëre nga, yàgg nañoo gise fi, yàgg nañoo daje ci Baqiya. Waaye tey jii bu soo Yàlla fas naa fas yéene, fas sama fasantu, fas bi ma fasantu ak kóllëre, ma yokk sama kóllëre. Waaw. Ndax dem naa liggéey bi nga liggéey, màgg nga te metti na. Waaye nag Sëñ Tuubaa rek ngay liggéeyal. Ndax Sëñ Tuubaa man waaw, loolu dëgg la. Fii de liggéey bi waaye def Sëñ Tuubaa lay fay. Ndax liggéey bii liggéey la boo xam ne kenn mënu ko fay kenn. Sëñ Tuubaa rek moo ko mën fay ak suñu borom. Waaw. Nga jël sa engagement sonn ci man lool. Na man nag dégg nga maam laaj ma li ngeen di liggéey fi, mu wax la li ñuy liggéey. Waaw. Ñoom loolu day, wax dëgg Yàlla day, bu ñu amee ñu leen jàppale dina baax ci yéen. Waaw, ndax mag moom buy liggéey yi liggéey, am ko jàppale baax na ci. Te doomu aadama yi am na ñoo xam ne si buñ sañoon gis kuñ jàppale. Waaw, ba jàppale ko. Kon nag man dinaa ci wax sama àq lépp lu man dinaa ci wax def ni man. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, daal di jël sa engagement, waxante nit ñi, jël sa temps, jël sa coono si yëpp def ko ci. Ba am na loo xam ne si jot nga ko jël, ba dugalal ma ko. Waaw. Ginnaaw gi ba nga woowaat ne ma am na lu ma jot yor waaye mi ngi fii. Léegi ne dama xamul damay ñëw Tuubaa fekk si wa ilaa da ngay ndax da nga màggal, man dinaa màggal si Mbàkke Kajoor. Nga ne kon nañ fi daje foofu. Buñ dajee sax ñu gën a jot mos suñu waxtaan. Ba doomu aadama yi gën a xam ne yow mii ma doon fekkoon ci Mbàkke di la laajal lii. Yow yaa nekk nii na tey yaa toog nii.
Dëgg la.
Waaw. Man nag maa ngi nii. Man Sowru Jenn. Waaw.
Macha Allah.
Jaamu Yàlla daal laa xam.
Waaw.
Ak liggéey.
Ak liggéey, macha Allah.
Ba may gone ba toll toll nii. Ci liggéey rek laa xam.
Macha Allah.
Xaw ma caaxaan, xaw ma taxawaalu. Waaw. Yàlla tam dimbali ma. Fépp foo mas a dem, liggéey naa fa li ma war liggéey. Li ma am ma indi ko samay waajur bokkoo ñoom.
Macha Allah.
Waaw. Ba Yàlla dimbali ma, am na sama kër laa yore. Xëy na Yàlla dénku ma njaboot, aw ma njaboot. Waaw, aw ma njaboot. Waaw, waaye nag sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Ndax mën na maa ñàkk njaboot ba noppi néewuma fi. Moo gën a métti. Am na ñu ma nekkal te amuñ njaboot. Te li ma yor yoruñu ko. Waaye Yàlla dénk na may soxna. Yor naa kër. Lépp su ma xëyee maa ngi daw sama ñaq lu ma am jox leen ko. Waaw. Loolu léegi nag, ba Yàlla dogalee di nga ma man ma daan génn. Di dem naa Waalo di fa liggéey. Nekk naa Waalo, nekk naa fii surtout waa ji di fi liggéey. Nekk naa Saalum di fa liggéey. Dama daan wër di liggéey rek fenn fu ma dem rek. Ne fa di liggéey daan sama doole. Su ma dem sax duñ bëgg ma dem. Ndax sama pëste ak sama nangoo liggéey moo tax. Waaw. Ba Yàlla indi, xam na ni kenn ku nekk fa Yàlla tudd ne da nga fa jaar.
Dëgg la.
Waaw. Bàqee gi Yàlla mën naa def sax moo fi liggéey, waaye Yàlla tudd ma liggéey fi. Waaw. Ndax 1985 biñ koy, li ma ko waxoon, biñ koy miiré, sëñ Baara Jenn, xalifa sëñ Issa Jenn, sëñ Abdoulaye jox ko ko mu miiré ko. Bu ker année boobu man maa ngi àndoo ci liggéey ba.
Macha Allah.
Muy 1985.
85, waaw.
Ba 86. Ma jóge fi dem Saalum naweti fa. Ba Yàlla dogal, dégg nga ma ñibbisee itam. Ba dogal, Yàlla dogal dañ dem ba 1994. Sëñ Sidi Mokhtar ubbi ko.
Ah, 2014.
Waaw, 2014. Sëñ Sidi Mokhtar ubbi ko. Xam nga loolu diire na. 1986 ba 2014 diire na. Waaye Yàlla noonu dinaa fi jaar liggéey fi. Waaw. Ba Yàlla dogal ma jaar fi tam di fi liggéey. Ñi nga xam ne ñoom laa fi bokkal, ñu ànd di liggéey. Ñoom itam fee lañ newoon ci barab yu mag yi di fi liggéey. Yàlla dajale waat ñu àndaat fii di liggéey fii. Waaw. Waaye man, sama jaamu Yàlla ji ma nekkee nii, Yàlla def na man amu ci caaxaan. Fu ma mën a ne, moom laa fa nekkee. Fu ma mën a ne moom laa fa nekkee. Amu benn caaxaan. Liggéey, jaamu Yàlla, liggéey, jaamu Yàlla rek laa nekkee.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Sowru, liggéey jaamu Yàlla nga nekkee moo waral sa sunu jaxasoo mu tolloog lu tolloog 10 at. Ma lay gis sa liggéey, sa njàmbaar ak sa pësteef. Macha Allah. Xam naa sax ba la ñuy dugg si teraanga yi, damay wax, da ngay wax ni Touba ba ngay gasee si Baqiya mosoo fa gis sax. Mu jaaxal ñëpp nag. Léegi ñu bëggoon a leeral mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, mbokk Yakhine TV, Fi nga teg loolu te am na seede, ndax ba ma émission bi li ko seetaan viral na, àdduna bi ñëpp seetaan nañ ko li si ëpp. Waaye musuma kenn musul wax ni li mu wax amul.
Amul.
Si ci ñi nga sekkal liggéey bi.
Dëgg dëgg, du am. Waaw, ndax maanaam boo gisee loolu ma wax la. Boo gisee ma wax loolu. Touba. Suñ ni ma la ko waxoon rek. Touba day dëkk boo xam ne suñu borom moo ko tànnal suñ Touba. Dencal ko ko. Ndax bari nañu fi jaar. Ay wàllu yu bari bari jaar nañ fi. Suñu borom wan leen pàkk bi. Ñu xool ko. Suñ Tuubaa, suñu borom wan leen ni ñu koy jaayee njëg gi amuñu ko. Waaw, njëg gi ay nattu la. Nattu yooyu moom la jaay pàkk bi. Ku fi jaar rek wane la ko. Ba si amul fuusi taal mii. Jaar na ba gis suuf si. Ba ñëwee fekk Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Bawol gii. Mu dalal ko. Mu ne ko dey di nga am bi nee ba ci jamono ci kanam tuuti te am gan gu tedd goo xam ne sii dañ fii suuf si moo koy moom. Waaw, si amul fuuti taal wax loolu si Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Bawol gii. Nga ne suuf si kon suuf si tànn la. Suñu dencoon la. Ku fa waxee jaar rek suñu borom wan na la pàkk bi. Nga ne bëgg naa ko de. Mu wan la liñ koy jaay, nga dellu ginnaaw. Ba Sëñ Tuubaa ñëw. Bi nga ko wanee ñu jàkk Sëñ Mbàkke Madina ñii, Sëñ Mbàkke Madina jàkkam ji ci Daaru Xudoos. Foofu la Sëriñ Tuubaa toogoon ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk ko fi. Mu ne ko de natt yi de tar na, metti na. Pàkk baa ngi nii nag. Waaye natt yi de metti na, tar na. Mu ne ko moo ku pàkk bi ku ko bëgg, da nga ñëw da ku attan natt yi rek mooy mën a moom pàkk bi. Mu ne ko man de xanaa ruugi rek de, waaye ruugi de soo ma boo ma mënee garanti ne ruugi moom jom ji mu attanu ko. Ruugi rek laay wax de. Boo ma ko garanti, mu ne ko natt yi dem su Rasulullah sallam ne ko li ma la ci mën a dimbale de mooy saa su natt day ñëw rek ma yëgal ne nattoo gi ñëw, nga waaj defarwaat, man koo foog, man koo dégg ko. Ñu ne loolu mën naa la cee dimbalee. Sëñ Tuubaa ne ko bisimilah. Waaw, mooy jàkkee Daaru Xudoos jooju. Boobu jàkk jooju Sëñ Mbàkke Madina moo ko liggéeyoon. Waaw, léegi ba suñ borom defee loolu, Sëñ Tuubaa ñu teg ko natt bi. Foofu la newoon di jaamu Yàlla ba natt bi ñu fekk ko fi, jël ko daal di koy yóbbu fële Mbàkke Bari. Waaw, mu jóge Mbàkke Bari, ñu jël ko daal di koy yóbbu tundu Jeewal ba dem Luuga ba niñ ko yóbbu ci géej gi. Waaw, kon nga xam ne pàkk bi caaxaan mayu ko. Mu dëkk 7 at ak 7 weer ak 7 fan. Natt bi jeex, suñu borom ne ko natt bi jeex na. Waaw, mu wëlbati ko. Bu doog a wëlbati ko dikk ñibbisi. Bi mu ñibbisee fii ne jéggal naa samay noon, jéggal naa samay noon. Waaw, daan na képp ku ma yaakaar, mucc nga tey, mucc nga ëllëg. Waaw, loola war a pàkk bii. Ku suñ borom baaxee nga dikk fi, am nga chance. Ndax si Abdoulaye moo ne képp ku fi am ku jub néeg moo ci seer yow ma xiyam. Si Abdoulaye ci bopp moo wax loolu. Waaw, kon nag ku Yàlla baaxee nga dikk am pàkk ci dëkk bi, dëkk bi yow am nga tawfeex. Li war a dem ku faatu ñu yenu la fu ñu la mën a yenoo indi la ci Tuubaa ji, fii indi ñëwoo Tuubaa rek sa bokk amuñu la bëgg. Waaw, kon moo war a mën la fii boobu ñun bañ fi dalee liggéey ba nëgëni amul kenn ku la mën ne mos naa fee gas ba gis aw sax. Ci Tuubaa Mbàkke gi amu fi. Waaw, suuf si la, suuf suñu waajal la. Waaw, fenn fu ne nag mën nga faa dem denc fa 3 fan, 4 fan, une semaine, 40 jours, gas fa di gis, di fa gas gis fa sax, waaye Tuubaa gi ñu am sax amu fi.
Waaw, la moo ma jaaxal, question bi may lay laaj la.
Waaw, amu fi.
Mooy maanaam doomu aadama dañ naan sax yi génn si moom day fekk si biiram la nekk. Non, dañ ne 3 fan yi bàmmeel si lay fees bàmmeel. Waaw, si lay fees bàmmeel. Commencé fees bàmmeel. 8 fan yi mu daal di toj. 40 guddi si lay jaxasoo.
Te yëpp yi tàggaloo.
Waaw, tàggalikoo, cër yi tàggalikoo. Léegi yéen nit nag sax yi nekk si moom day fekk si biiram la nekkoon. Léegi loolu dinañu jaaxal lool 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 sax, ndax ñëpp jaaxal na leen. Waaye yéen ñi moom loo leen sa wax loola am, ndax boo leen xëyee di ngeen li ëpp 10 bàmmeel mën ngeen ko gas.
Waaw, bu ñu xëyee daal, bu ñu liggéey. Xam naa ne xëy na sax maanaam boo ko wax ci bàqee gi sax, ñu ne bàqee moom daanaka place la ne fii daanaka daaw yàgguñu fay denc noonu bay am place yooyu. Waaye armée njëkk ya nga ne fii fa la daan gas di fa denc. Daan fa gas di fa denc, nga daa nga gas ndax tegaloo yi day bari. Xam ku ne, kenn ku ne moom, ku ñu fi indi rob ñëpp, li ma wax ni ñu indi rob xam nañ ko.
Waaw.
Ñu fi indi rob xam nañ ko, ñun ñu fi liggéey ni nga xamee, ñi fi indi ay rob noonu la ñu xamee. Koo wax mu ne Tuubaa day dañuy tegal, Tuubaa dañuy tegal, wa ilaa ba ñuy gas day am na lu ñu gis, waaye kenn mu laa gis ne wax ba ne gis naa fi aw sax.
Mus am. Kenn mus koo gis. Baax yeeg itam xëy na kër yi nga xam ne si fees na ay ruq-ruqaan moo fi des. Nga xam ne si ñuy gas diggante itam. Li diggante yi gas gas boo di gas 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 ba jege nit itam di yàgg ba gis sax. Waaw, nit mosu koo gis, man mosuma ko teg sama bët man. Waaw, Loolu nag kiimaanu suñu borom la ak kéewal Sëñ Tuubaa rek.
Dëgg la.
Waaw, moo waral.
Ak ñoo xam ne seen bàmmeel du yàqu sax.
Waaw, am na.
Maanaam ñoo xam ne ay seen néew.
Waaw, am na, waaw, Waaw, am na jëm yoo xam ne si Yàlla baaxee leen ba suuf du leen lekk.
du mel loolu lan lañ mel ba faw. suuf du leen lekk.
Waaw, boo leen am na ñoo xam ne si ci barab yu njëkk ya dañuy gas ba gis koo xam ne si leer na moom càngaay na meloon na la mel, dara sukku ca. Mu suulaat dem seeti feneen.
Même dégg naa barab Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu doon ko yeesalaat noonu.
Dañ koy toxal.
Waaw, dañ koy toxal. Maanaam di defar.
Cataplan yi, waaw, dañuy gas boobu
di ko yeesal, waaw. Am na néew yu fa jë nekkoon, mais am na ñoo xam ne dindi nañ leen, mais nan meloon lañ mel.
Dëgg la, am na ñoo xam ne si dëgg la. Loolu am na. Am na ñoo xam ne si kenn su bu Yàlla dogalee ñu dem bay gas ba gis ba jot ka fa ne. Boo ko jotee tam dara sukk ci moom. Loolu mbiri suñu borom Yàlla def loolu.
Mbirum suñu borom la.
Man mi ni ma la ko waxoon.
Yàlla moo
Waalo gee ma noonu. Waalo.
Waxoon nga ko, waaw.
Waaw, Waalo gee ma noonu. Am na benn doxandéem bu fa ñëwoon. Daan fa jaay Yàlla, bu fa doon dox ba ay si fa. Yàlla dogal mu moom ko fa, mu yàgg fa loolu, dëkk fa ba Yàlla moom ko fa. Keroog ba mu faatoo, ñu ngi ko suul ci wetu dex gi nii. Waaye Yàlla dogal na bañ demee ba am na ay at lañ ko suul, yàgg na. Bañ demee na ba yàkkali dex gi, di yaatal dex gi, di ko gasaat, pokale yi di ko gas ka mooy pokale yi, borom kii bi, borom kudd bi.
Waaw.
Di gas nii, di tibb di sànni, tibb sànni.
Waaw.
Ba mu ko tibb ba sànni ko.
Waaw.
Dara sukku ci.
Dara sukku
Nam meloon meloon. Ñu daal di koy jëlaat, gasaat ba mu xóot, ñu suulaat ko fa, ba mu xiblaw ñu suulaat ko fa, daal di jël nag ak man ñeenti rang yi mool, ñeenti rang mu wërale ko, mu mel ne comme jàkka ñu ndaw rek, mu wërale ko ba fi ne nii boo ko dee da nga koy romb nii. Ñam nañ fa def sax di ko siyaare.
Di ko ziyaare.
Waaw.
Mbirum Macha Allah.
Xam nga Yàlla moo maye loolu, Yàlla maye am na suuf du leen lekk.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Baye Sowru, kontaan nañu. Xam naa dañuy dugg si waxtaanee teraanga yi moo ko taalibe yi dajale jëmale ko si sa jëmm ji, ndax leeral daa am solo. Waaw, leeral dafa am solo. Baye Sowru, leeral dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax nit ñi bokkuñu xalaat.
Déedéet, déedéet.
Am na ñoo xam ne dañuy def te Yàlla rek tax.
Waaw, am na dañuy def.
Am na ñoo xam ne dañuy def Ba pare di am na ñoo xam ne nag duñu def waaye dañuy xajamal.
di surveiller di surveiller.
Waaw, loolu dafa am si àdduna doomu aadama. Waaye damay xamal ni mbokku taalibe yi ma am lu ma leeral. Jëmm ji, man sama jëmm yàgg naa fa ñëw te mosuñu ko laajal dara. Ñun bu ñu ñëwee, lu ñu am suñu wërsëg, amaana mën nañu nuyonteeg ñoom si loolu, si ñenn ñi ngi siy dajeel. Waaye bi ñu demee ba yëg ni mag la, ñu demoon ba ñu dem ba yëg ni lim ñuy defal mënuñu ñu ko suñu bopp. Ndax ku xëy rek yaa ngi xëy sa leneen, waaye moom bu xëyee bàq ya la jëm, te bu demee bàq ya day xaar ñi suñu borom moom mu taxaw leen anam boo xam ni mu mucc ayib lay doon. Moo tax nag ñu jël ko teraanga, maanaam moom lu du lu mu laajte, man maa la yow dinaa la teral. Ànd kook mbokku taalibe yi suivre Yakhine TV te am xol bu rafet te am yéene si doom wayu dawle yi, ndax alal da nga koy am di ko dugal foo xam ne amaana sax maanaam du la yóbbu fenn. Waaye boo ko defee fan ko war a def, mooy jaamu Yàlla, garaatu jaamu Yàlla bu gën a gaaw ci doomu aadama, mooy dimbali doomu aadama. Ndax Yàlla bi mu sàkkee doomu aadama dañu lépp lu ma sàkk doomu aadama si gën a. Kon ku teral doomu aadama rek, Yàlla nga teral. Ndax teraanga Yàlla moo koy jaareel si doomu aadama pour mu jox ko moroomam. Waaye damay wax ni maanaam biñ ko laajalee tàmbali bi moom du ma bàyyi ma kii li ñu njëkk a jot. Ba ñoo ko ba nit bu dugalee 5000, 1000 francs, 2000, lu mu mënti doon rek, lu mu mënti doon si bu njëkk tàmbali bi, mais benn fan bu njëkk gi dama ko koy dugale si saasi, dugg ma ko fa téye. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, wér dëgg la.
Waaw.
Ñu ne jot nañ dugal bi ñu la ko joxee.
Waaw.
Da nga maa woon ne bàyyi sóor ma dugal nañ la 2000 de.
Waaw.
Mi ngi nii, defal naa ko sa portable.
Waaw.
Ginnaaw ga nga woowaat ne ma bàyyi sóor.
Waaw.
Dugal nañ la 4000.
Waaw.
Man la ah, nga ne waaw, man dugal naa ko sa portable. Ginnaaw nga waat ne ma dugal nañ ma 5000.
Waaw.
Dugal naa ko sa portable.
Waaw.
Waaw.
Waaw, toppee ko noonu 5000, 5000, 5000. Waaw. Léegi nag, léegi bi ma demee ba si biir, xéewal yi commencé kii, am na ñoo xam ne dañuy dugal 15 000, ñi mën nañ sa dugal, ñi am na ñoo xam ne dañuy dugal 75 000, am na ñoo xam ne ñi mën nañ dugal 20, mais ku nekk rek da nga sa la nga am moom ngay jël joxe ko.
La nga am Dëgg la.
Am na ñoo xam ne 50 la ñuy dugal. Barke Cheikh Fall. Am na ñoo xam ne 50, ñii 100, ñii 1000 francs, waaye xeebalu kenn dara. Li ëpp solo mooy addiye boobu ngay jël def ko si jëmmam. Ñun loolu moo ñu yitteel.
Képp képp du dara. Ndax tey du moom moo ñuy jox transport bi ñu ñëw fekk si ko Touba, du moom moo ñuy jox connexion bi ñu war a mën a defee suñu liggéey, du moom moo ñuy jox temps bi ñuy jël def ko si moom. Leneen lan lañ siy jaamoo Yàlla mooy jëmmam ji moom kat dafa yelloo ñu teral ko, te moom du ñu yem si moom. Incha Allahu rabbi dinañ dem si armée yi jël ay doomu aadama yoo xam ne ñii sang, surtout maire yi sax bu mbiri ñëw jigéen la ñuy jël. Dinañ dem Daaru Salaam jël fa kenn si yaay kenn ñu teral ko, ndax loolu liggéey la buy sax boo xam ne dama ko bëgg a taxawal di teral ñuy nekk si armée yi si kàttanu suñu borom. Ginnaaw loolu tamit man boo gisee ma am si taxawaay si moom, dinañ dem ba këram, mu ñu jël këram def ak moom émission na tey si màggal gi lañ ko defee. Te di leen xamal ni ñun soxlawuñu si dërëm, liñ si soxla mooy nañu fexe ba Baye Sowru yëkkati teraangoo boo xam ne jox ko, ndax boo fi nekkee di puukare naan di yëkkati na nangam, dajale lañ ñu ko nangam ak loolu lépp am na solo, mais li ëpp solo mooy jub. Jub moo ëpp solo, ndax ku dee ak sa bàmmeel, ndax moom la muy def ku ko yéenewul maanaam ndimbal waroo koo jëlal dara wala nga jëlal ko loo xam ni amul benn kii. Ndax tey numéro bi ma si def sama numéro commercial télé bi la, Yakhine TV, ndax dina gën a tax ma xam doomu aadama yi participer si liggéey bi. Moo tax ma jël numéro bi def ko, te lépp lu la dugalal macha Allah léegi bu ñu paree dinañ la ko yëkkati teg ko si sa loxo. Wax naa la somme bi mu yor fii, nga boole ko somme bi mu la njëkkoon a jox mu dem. Waaye tamit di gërëm waa bitim réew, wax dëgg Yàlla seen yéene gis nañ ko. Di gërëm tamit waa réew mi, wallahi azim waa réew mi ba si Gambie am na koo xam ne Gambie la nekk, wallahi dugal na at barki Cheikh Fall. Waa Amérique ñëpp gis nañ seen yéene. Am na koo xam ne sax dani ma Baye Sowru mii day bëgg naa ko di ko dimbali weer bu jot lu ma am daal di ko koy jox. Te xam naa ne bu fekkee yaa ngi may dégg, xaw ma nag seen kaddu noo koy mujjee ne da nga maa vocal ba mais yónneegu ma, waaye kaddu yooyu boo ko déggee dinaa la envoyé numéro Baye Sowru nga daal di koy dimbali noo ko mën a dimbalee. Waaye nag numéro bi lu si waay def ba nii may waxee yow ak émission bi si kàttanu suñu borom dinañ ko ko jox. Buñ ko si defee nag danoo bëgg a xam li addiye yi ñu koy jox li mu toll ak ñi koy jox ñooy ñan, ndax nit faaw nga xam sa public.
Dëgg la.
Faaw nga xam ñi lay suivre, faaw nga xam ñan ñoo lay jox, nga xam sa public, yow sa liggéey mu gën la may courage.
Dëgg.
Léegi noo gisee taxawaay Yakhine TV, teraanga gi ñu la bëgg a defal, fas yéene la ko teral?
Waaw, xanaa sant bu baax rek, sant rek, sant sax laay wax. Sant rek Yakhine TV. Daan leen saa borom sàmm leen, aar leen.
Allahumma amin.
Ci barke borom Tuubaa ba seen liggéey bii ngeen bëgg a nga yegg.
Allahumma amin.
Ndax Yàlla rek tax ngeen jëf.
Allahumma amin.
Am ci Pastef lool.
Allahumma Ndeysaan, ndeysaan.
Pastef lool. Te lii xëy na Yàllaa ko jaaree ci yéen. Waaye yàgg nañu ñëw fee di jël ci bàq ya.
Waaw.
Ñun yàgg nañoo jël.
Waaw, loolu dama lay laaj ndax télé yi des fois da ngay gis nga jékki-jékki si portable yi TikTok wala dara ñu ñëw dugal leen seen i image. Des fois tamit nga gis télé yi ñëw fa di defar reportage. Est-ce que benn télé mus na ñëw am taxawaay bi Yakhine TV am taxawaay si yéen?
Yàgg nañoo jël. Di tey rek ni ñu lañu Yakhine TV njëkk a ñëw di jël ñu wax ñu déedéet. Yàgg nañoo jël. Jël boo xam ne sax duñu ko yëg. Wa ilaa buñ ko yëgee itam duñ leen toon sax, ndax mën nañoo toog suñ garab place ba seen télévision bi ñëw. Ñu xam ne ñu ne waa télé sangam lañ wala waa télé sangam lañ.
Waaw.
Ñu taxaw fee caméra jël ñu jël dugg ci am jël dem seen yoon.
Waaw.
Dañu ne ci pax yi di gas, am ku taxaw fee jël ak caméra jël ñu, wa ilaa nga jël sa appareil jël ñu dem seen yoon. Te bu nee dañuy sànni ci internet bi ñëpp gis ñu.
Waaw.
Ah, ba buñ sànni jël internet kenn ku ne gis nga tam kenn ku ne ku gis ku xam ci da ngeen diwoo ñi ñun Yàlla sàkk dama xëy ñu ma diwoo ñi nii ñu ne lii de démb la, lii barki de, lii barki démb la.
Waaw.
Ah, man nag nëbbutuma laqutuma bañu ma ko ma jël man ñaa wax leen ñaa leen man sëñ Sambay émission boobu muy def naan ñetti fan bàmmeel. Képp bala ngaa xam addina nga dem ba am bala ngaa fa dem ndee. Bala ngaa dee métti nga dem ba am ñetti fan bàmmeel. Comme ñetti fan bàmmeel di nga xam ne li nga am jàmm Yàlla rek a wér. Sëñ Sambay soom boobu muy def noonu. Man mii lañ ci defoon, man lañ njëkk bàq yi jëm, man lañ ci njëkk a dugal ci internet bi. Adduna bépp gis ma.
Waaw, mooy bi nga yoree peel bi
ba ma yore caay waa nekk biir pax mi di defar nii.
Waaw.
Sol caay ji ma sol caay ji wert am trait yu weex.
Waaw, loolu viral la, loolu ñëpp seetaan nañ Dëgg la.
Caay ji weex am trait yu weex.
Dëgg la.
Man mii lañ jëloon booba.
Waaw.
Man lañ njëkk a jël ci bàq ya.
Waaw.
Sànni ma ci internet bi kenn ko.
Waaw.
Ba ko sama gars yi sax ñu may liggéey ni kenn naan yow de gis nañ ci yow de gis nañ bàq, yow de gis nañ génn ci ñu dama yàgg ñu mujj law. Ba yëf yi yaatu ba appareil yi bari nag, appareil yi comme appareil yu mag yi. Kenn ku ne nag ñu di la photo ko jël di sànni. Ba mujj sama gars yi yëpp na ci amul ku ci kuy gas bàq ya te ñëwoo ci internet bi.
Dëgg la, dëgg la.
Sànni na ci internet Dëgg yooyu dara.
Waaw, te du la jural dara.
Kon nag yéen ñi bu ngeen dee jël ñu Fekk may liggéey nga waxtaan ak man te xam ma bu yàgg nag.
Waaw, lu yàgg.
Ah, kon man soo ñëwee di ma jël, man du ma la bañ nga jël ma. Ndax su ma la bañee nangu naa sa morom. Wala seen morom jël na ma force yóbbu ma.
Waaw, te njëriñ
te amalul ma njëriñ. Kon yow mi ma jël amal ma njëriñ nag, dinaa la sant gërëm la.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax njëriñ kenn la doomu aadama yi wut. Ñun ñëpp njëriñ lañ bëgg. Surtout nag ki ñu dimbali, ndax ñun ku ñu dimbali ñu dem, ku ñu dimbali ñu dem, ndax bañ dalee liggéey yàgg na.
Waaw.
Ah, ñu ci am, ñu ci am si teranga. Waaye itam ku ñu dimbali, ku ñu dimbali, Yàlla fay la.
Dëgg la.
Ndax kilifa yi sax bari kilifa bu ñëw fi dañ ne ñii day li ñuy liggéey Yàlla doon leen mën a fay.
Dëgg la.
Kenn mënu leen fay, Yàlla leen mën a fay.
Dëgg la.
Ndax bari ñoo xam ne boo leen ko liggéey ñu lànk, am na ñu ko xeeb, gas bàmmeel. Am na boo si ne sax duñ la nawloo. Am na dañ boo leen nuyoo duñ la nangoo fay.
Waaw.
Ndax gas bàmmeel gi liggéey.
Waaw, waaw, waaw.
Te liggéey bu ko gën ci àddina amul.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa. Gas bàmmeel.
Waaw.
Ku ko amoon pay ji ak tuyaaba wala bu ngeen néew suul ko, tuyaaba ji si ne am na ñoo sax nee nañ su am na kilifa nee na si maanaam boo suul bàmmeel suuf si ëllëg bis penc du bàkkaar yi nga amee woon wala say balaas bu matu suuf si takk say loxo.
Waaw.
Mooy mati say balaas mu daanu nga dem àjjana. Waaw, suul bàmmeel donc waxuma la kii gas, waxuma la kii sang. Kon ñu liggéey Yàlla tax ñu di ko liggéey ak sëriñ bi.
Dëgg la.
Ak nangul na xam ne dëkk suba tubaab bi lañ nekk. Sëñ Saliou Mbacke daana wax ne képp ku mën a sang na nga ñëw. Boo ñëwee boo ko mën sax ñu jàngal la ko. Kon kay xam nga loolu.
Dëgg la.
Ah, bu fekkoon ne day liggéey bu araam mbaa liggéey bon, kon du ci wax loolu.
Te doomu aadama yi dañoo gaaw a doyadi nit. Su la gaskat bàmmeel nga rek, ñu daal lay duñ la sa teg sa. Des fois boo laajtee na naan nañuy jox ñi yoon gas bàmmeel yi. Gars yi duñ la sa kii.
Man moom bu gas bàmmeel moom, Yàlla dugal na ma ci. Te maa ngi ci. Xam naa lay tax ma bàyyi ko. Ah, gisaguma ko man.
Dëgg la.
Waaw. Lu ma ci waay dimbali ma jël, waaye man maa ngi ci, man ci laa nekk bu soow Yàlla, ndax jaamu Yàlla te gisuma gën jaamu Yàlla gën a kawe. Waaw. Kon nag yéen ñi nga ne yéen ñu jël di ñu yóbbu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, amee nañ sant gaa daal, mën nañ koo tudd nii rek, waaye fa mu pay ga fa mu yem moom xamuñu ko. Yàlla mi am
ak ñi mbokk téléspectateurs yi jël seen ñàkk def ci.
Waaw, ak téléspectateur, waaw, téléspectateur yëpp. Ah, dañoo jël seen ñàkk ñoom itam def ko suñu jëmm yi. Ak di nga moom yéen di sonn ci ñun, di dox dem ak ñëw, di ñu wane ci mbooloo mi, di ñu wane ci addina bi, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Bu leen neexoon ma ngeen dégluñ ma ko, waaye dama ko def. Waaye nag xeebu leen ñu. Moo tax nga ñëw ci ñun, jël ñu, di sonn ci ñun, di wax ak nit ñi, di ñu lay woo ngay wax ak ñoom, ñu lay jox si alal nga dem ko dugalal. Te yow xam naa ne ay coono la.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mi am fay, Yàlla nañ fay.
Allahumma
barke seen liggéey. Te dund nag ba nga am sa war waay.
Allahumma amiin, waaw.
Bagage yi nga xam dem ko ñu yéeg ko wàcc. Nga am sa oto boobu da nga am sa maal, dugal ko ci biir.
Oto moom ñaanal ma ko.
Taal sa oto, barke dem sa yoon,
barke Sëñ Bamba, barke Borom Tuubaa. Waaw, ñaanal ma Allahumma amiin.
barke màggal gi, barke ba màggal gi.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Li tax ma bëgg nga ñaanal ma si loolu. Wax dëgg Yàlla tal bi ma ñëwee loolu nga ma njëkk a ñaanal mooy war waay. Ndax liggéey bi mission Yakhine TV mooy mission wane loo xam ne lu nëbbu la. Ndax doomu aadama yi li ñuy fësal si àdduna bi te amul leen njëriñ, ñun loolu la ñu fi bëgg a jëlee.
Dëgg la.
Dem si barab yu làqu Waaw, yu am njëriñ, nit ñi di si jàng.
am njëriñ.
Ndax ñi ko seetaan bari na ñoo xam ne woon nañ ma di ma ñaanal naan ma lii de daf maa delloo si, lii de daf maa gën a, ma gën a xam sama bopp si ni may doxee, gën a xam fu may dugal seen sama alal. Wallahi azim. Ku nekk wax na wax bu nekk si liggéey bi.
Waaw, xam nga fii ne am na ñoo xam bu ñu xëyee seen alal dina dem foo xam ne si buñ toogee ba ngoon ba tëdd jot, buñ tëddee ci seen lal, ñu xalaat sama 2000 ya, sama 3000 ya, sama 5000 ya, sama 10 000, sama 15 000, fu ma ko ñàkk. Nga xool fépp benn intérêt amu ca. Mu leer ak pay amu ca. Loolu pertement la.
Dëgg la.
Waaye tey jii kee gas bàmmeel, jox naa sama alal. Kee di yalwaan, jox naa sama alal. Kee ñuy laajal di nga moom ordonnance, jox naa sama alal. Mu leer na yow bi ak pay nga, Yàlla dig na ci, dig na la pay. Waaye xam nga ku ci dugal sa ñàkk.
Dëgg la.
Pertoo ko.
Dëgg la.
Ah, Kon yéen ñii di wër, dégg nga maam, seet place yi am solo yaa ngi bu ngeen ci tooñee, bu ngeen ci demee wax te wax te wax ja day am njëriñ, day jur njëriñ ëllëg.
dëgg la.
Loolu lu am njëriñ la. Jaam ñi nga koy defal te Yàlla dina la fay. Yàlla moom loo waay def ci jaam ñi, Yàlla fay la ko. Jëf ju
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha Allah. Baye Sori Diène lan daraloon fii si Mbàkke Kajoor, tombeek màggal gi, mu fas yéene koo teral mbokk taalibe yi. Képp ku si dugal sa alal, maa ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim, Yàlla nga yokk biir ak biti si barke màggal gi. Waaye tamit ñu si dugalu seen alal, am yéene dugal seen alal, Yàlla leen suñu borom defal leen tawfeex. Ba tey nag bàyyiwuñu liggéey bi, képp koo xam ne ba tey nekkul, weesuwul, képp koo xam ne am nga sab ñaq rek, ba tey loolu tamit dinañ ko jël dajalewaat ko joxaat ko jëmm ji. Ndax moom man dama lay wax, daan na la ko wax, dinaa la songat ay xéewal ba nga xam ni da ngaa sa liggéey bi ngay liggéey, ndax mag nga léegi macha Allah, te am na gas dafa nekk kattan goo xam ne wax dëgg.
Yàlla coono la, ndaw moo koy def, tam na yenn âge boo ko amee dootoo ko mënati. Léegi bu la Yàlla dimbalee ba nga am loo xam ne lii mën nga koo di si yëngu te doo sonn, loolu moom war nañ leen ko mën a gën a taxawee. Waaw, macha Allah, looy tàggoo rek?
Waaw, maanaam li ma bëgg a tàggoo sax, sama jàng laal ci biir xasaay yi tuuti.
Cey, ah, kon Baye Sëñ da ngay jàng xasida. Waaye macha Allah, waaye kon mayu xasida, ban xasida nga ñuy may?
Maay bu naat.
Maay bu naat, cey.
Waaw. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, barke Bam Tuubaa, Sëñ Bamba Seera Fall. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mawaahibu naafi fi madaay saafi, mawaahibu naafi fi madaay saafi. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya akramu sallallahu sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وجل أزم لم دع جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادته دائمة فار بها رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، حيث قرأت أو كتبت أو نصرت إليها أبدا إليها أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعل آمين ما تدخنا بأرئين ولدان في الجنات التي يريد المتقون، واجعل آمين أها بسور إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. أسبي صدوري الأمور كاس خور ولا كداي، أسبي صدوري الأمور كاس خور ولا كداي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ينمو الآي بلا مناهي ولا انتهاء، بسم الله ينمو الآي بلا مناهي ولا انتهاء خلاي.
Jërëjëf, jërëjëf, amiin, allahumma amiin, Waaw.
allahumma ma ñaanal. Ma waay bu nekk xéewal, yàlla nga am xéewal.
Allahumma amiin, allahumma amiin, barki Sëñ Fall, allahumma amiin, allahumma amiin. Ma dund ba ñëw gaare oto bi, taxaw sa buntu kër ni la oto baa ngi nii.
Dina am solo.
Si barke Maam Cheikh Fall, te am naa yaqin. Waaw, kon macha Allah, Yakhine TV loolooy liggéeyam. Mooy dinañ dem si armeel yi, képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu te ràññewul la, ñu fexe la ràññelu ba yëkkati ay xéwal jox la si barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi fii Mbàkke Kajoor depuis bërkaat dem ba léegi, résidence Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ gis Bamba moom leen jëloon. Boo leen xoolee image yi si télé bi, da ngeen gis ni kat Yakhine TV liggéeyal Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ñu baax ñi moo ko tax a jóg, moo tax ñuy sonn, moo tax ñuy daj lu ne. Suñu yite yi, suñu jëm ji, dara yite lu ñun liggéey Sëñ Tuubaa.
Yàlla yàgg, yàlla yàgg rek.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëriñ bi.
Ne Serigne Jenn mi.
Baye Sëriñ mi.
Baye Serigne Jenn mi. Baye Sëwru Jenn.
Jenn mi.
Baye Sëwru Jenn mi.
Ñu ngi am mbégte.
Na nga am mbégte lool.
Ndax fa nga féete.
Ndax fa nga féete Jenn.
Yéem na ku ne.
Yéem na ku ne, Baye Sëwru.
Nga def ko liggéey toog.
Nga def ko mu def liggéey nag.
Te ku ne xam na ne.
Te ku ne xam na ni.
Li Yàlla bind lépp lépp.
Yàlla bind lépp.
Doomu aadama la ci gën a fonk.
Doomu aadama la ci Yàlla gën a fonk, ndax wala xad karamna bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati.
Jël ngëneel yëpp.
Jël ngëneel yëpp.
Jox ko.
Jox ko ko ci.
Xamal ko ne ko.
Xamal ko ni ko.
Lii ma la jox.
Lii ma la jox.
Lu tuuti la ci li ma yor.
Lu tuuti la ci li ma yor.
Bés bu ma la ko joxee.
Bis bu ma la joxee.
Loo ca def.
Loo ca def.
Dee ma koy sante.
Dee ma koy sante.
Mooy wa ama bi nihmati.
Mooy wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Mu ngi noonu.
Kon ñu ngi am mbégte lool.
Kon ñu ngi am mbégte lool.
Di fasante ak yow kóllëre.
Di fasante yow kóllëre Jenn.
Di la dalal ci daara ji.
Di la dalal ci daara ji.
Di la téye bu baax it.
Di la téye bu baax itam.
Di wan ne bés ni ko tey.
Di la wan ne bis ni ki tey.
Njaboot gi fi jiitu.
Njaboot gi fi jiitu ak gi fi mujj yëpp boole nañ la ci.
Di sant bu baax jëwriñ.
Di sant bu baax.
Waaw.
Waaw, si Ablaye Yaqin la.
Si Abdoulaye Yaqin, waaw.
Si Ablaye Yaqin.
Di ko sant bu baax.
Di ko sant bu baax.
Dem ba tey moom laay jàng.
Si Ablaye dem ba tey sëriñ bi ne yow rek lay jàng.
Dama lay xool ba ci yàgg.
Mais day xool ba ci yàgg.
Ma ne sëñ Saliou.
Ma ne Serigne Saliou.
Tey Cheikh Rafal la bari bagage.
Cheikh Rafal la bari bagage.
Ma ne ko xoolal rek.
Ma ne ko xoolal rek.
Li fi def lépp.
Li fi def lépp.
Fii fii.
Fii.
La waxoon woon ak sama maam sëñ Baara.
La waxante woon ak sama maam Serigne Baara.
Ne ko ndax doo ma laaj.
Ne ko ndax doo ma laaj.
Juróomi laaj li ma laajoon sa wajur wa.
Juróomi laaj yi ma laajoon sa wayjur wa.
Sëñ Baara ne ko waaw waaw Mbàkke dinaa la Fall dinaa la ko laaj.
Sëñ Baara ne ko waaw waaw Fall dinaa la ko laaj.
Cheikh Fall ne ko.
Maam Cheikh Fall ni ko.
Sa baay sëñ Bamba.
Sa baay sëñ Bamba.
Dama ko laajoon juróomi laaj.
Dama koo laajoon juróomi laaj.
Ne ko taalibe.
Ne ko taalibe.
Nu mu war a dëkkee sëriñ.
Nu mu war a dëkkee ku sëriñam.
Nee na sëñ Tuubaa ne ko.
Nee Sëriñ Tuubaa ni ko.
Bu ko sëriñ bi woo.
Bu ko sëriñ bi woo.
Bu ko sëriñ bi woowul.
Bu ko sëriñ bi wuwul.
Bu mu fa dem.
Bu mu fa dem.
Laaj bu njëkk baa.
Laaj bu njëkk baa ngoog.
Cheikh Ibra ne ko bu toogee ak moom nag.
Cheikh Ibra ne ko bu taalibe bi toog ko sëriñam nag.
Sëriñ Tuubaa ne ko na mel ni kuy julli.
Sëriñ Tuubaa ne ko na taalibe bi mel ni kuy julli.
Ñaareel.
Ñaareel bi.
Mu ne ko bu ko yónnee nag.
Mu ne ko bu ko sëriñ bi yónnee nag.
Sëriñ Tuubaa ne ko bu mu dikk te amul la mu.
Sëriñ Tuubaa ni ko bu mu ñëw te amul la ko sëriñ bi yónni.
Muy ñett.
Muy ñett.
Mu ne ko buy joxe addee it.
Mu ne ko bu taalibe bi joxe addiye nag.
Na mel ni nawetub noor.
Nee na mel nawetub noor.
Mu ne ko tarbiya.
Mu ne ko tarbiya.
Mu ne ko 30 at.
Mu ne ko 30 at.
Juróomi laaj yi la sa.
Juróomi laaj yi la Seex Faal laajoon.
Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa.
Ko taalibe.
Ni ko taalibe.
War a dëkk ak sëriñ.
Na mu war a dëkkee ko sëriñam.
Lii la ko sëriñ bi.
Lii la ko sëriñ bi tontu Seexul Xadiim.